Yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di ndokkeel réew mi yépp ci bagaan gi nga xam ne al Cheikh Mouhamadoul Mountakha taaj na ko ci digg pénc mi, muy bagaan koo xam ne ñépp wutali ko di tibb lañ yor, du ko tax a jeex, te mooy xam-xam. Bokk yi, nit ki ci dundam ñaara ko seq wala yaara ko seq. Benn bi mooy li muy jariñoo, buñ ko ko joxee mën na koo jariñoo, mën na ko yàq, ak bii jariñ nit. Bii jariñ nit nag mooy xam-xam. Bii jariñ nit mooy xam-xam. Bari na ñoo xam ne la ñuy defar lu nit di jariñoo wala bokk lu nit war a jariñoo. Léeg-léeg ña ko xam jariñoo ko, ña ko xamul yàq ko, ñépp ñàkkandoo ko. Waaye xam-xam moo ci lool. Koo bëgg a jariñ dëgg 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 dëgg, danga koy jox xam-xam. Suñu boroom mi ngi ñuy wax ci Alxuraan ne ni mu koy waxe ci fu bari ak jullit yi naan: ragal leen Yàlla. Ragal leen Yàlla mooy fab leen seen tànk teg ko ci lim dige, lim digle, te bu mu leen seen mukk fa muy tere. Su ngeen ca saxee ba sax ca ba sax ca ba sixiñ ca, Yàlla dana leen jox lu ngeen di jariñoo lool. Fekk na ngeen tàggatu ca ba bu tegee ci seen loxo du ngeen ko yàq. Lam leen di jox mu di leen amal njariñ mooy xam-xam. Wattaqullaha wa yuallimukumullah. Am na fu muy waxee ne: yaa ayyuha allazina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqaana. Su ngeen tegee seen tànk fa ko Yàlla teglu, te loola xam moo koy joxoñ nit ki, su boobaa dana leen defal ngeen mën a xàmmee li am njariñ ak lu amul njariñ, fu dëgg nekk ak fu ak neen nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xam-xam bu dajee, maanaam jëf ak xam-xam bu ñu dajee, nañ tànn xam-xam door a dem ci jëf. Ndax sëñ bi bind na ko ci ay téereem di ko leeral, nee na kuy jëf lu mu jàmbare jàmbare te tegu ko ci xam, day mel ni pënd bu ñuy jëri. Pënd moom ku ko bàyyi mu naaw, ku ko bàyyi mu naaw, rawat nañu di ko jëri muy dem. Kon sikk sàkk amut ci ne xam-xam moo mën a teral nit, moo koy jox ak leer, mooy tax kim ne ci moom mu mën a féete kaw ay moroomam. Leer gi mu doon mooy ku xam néegam walla këram xamin wu leer, xam fépp. Waxuma nag mu xam ña fay fanaan ak yan, waaye bu xamee néegam lu ne mu xam fa mu ko teg, su courant coupé yi du ko ko yàqal, mën na faa dem jël ko. Kon ay gët day xool nii rek waaye du gis, ay xam-xam mooy gis. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njàngaleem mu rëy ma jàngale na ba tàyyi ne xam-xam mooy jiitu, jëf topp ca. Xam-xam mooy ilimaan, jëf mooy ma'muum. Yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala wax ne Yàlla dana fab darajay ñi gëm Yàlla ñépp yëkkati ko ba mu tiim ñi gëmul Yàlla, bañ xam la leen ko teg. Bu ñépp toogee ba ku ne jël fa mu war a toog, mu tànnaat ca waroom xam-xam yëkkatiwaat leen ca kaw ñoo ñu feete kaw ñépp. Yarfai llahu allazina amanu minkum walladina utul ilma darajat.
Am na fu muy seereele boroom xam-xam yi ne lii muy wax boroom xam-xam yi seere nañ ko. Fi muy wax ci Alxuraan ne Yàllaa ngi seereel boppam, moo gën a xam ñépp boppam, ne mooy Yàlla. Xam nga da ngay dégg ñoon laa ilaha illa illallah, amul benn buur. Ilaah Yàlla lay tekki, amul jenn Yàlla judul moom. Yàlla moo ko seere boppam, moo gën a xam boppam ñépp. Daan ne malaayika yi it seere nañ loola, ndax day na xamal teg ca ulul ilm. Shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. Ñi nga xam ne dañoo fab seen tànk teg ko fañ ko war a teg, duñ dang daay, duñ jàdd ndeyjoor, duñ jàdd càmmoñ. Ñoom ñëpp seere ne la ilaha illa huwa al azizul hakim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xam-xam nag bari bokkut. Ku Yàlla namm ci moom yiwu tey ak wu ëllëg, daf koy jox xam-xam, waaye jiital ci nag boobu diine. Fa man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin. Kon bu ma ko gënee jegeel bi nu Borom Tuubaa di leeralal ayat quraan yooyu ak xadis nabawiya yooyu ci am mbind, du ma ne wax na mel mag, du ma ne am na benn bis. Ku dem ci téereem bu ñuy wax Masaalikul Jinaan, da nga ca fekk muy wax ba agsi ci ne wuti leen xam-xam, sàkku ji leen xam-xam. Wax na ko ci yeneen téere, ay Tashawudu Shubaan ak yu ko jiitu yu bari. Waaye fii dafa tàggale xam-xam yi. Nee na am na boo xam ne am na njariñ ak boo xam ne su amee njariñ it nit ki war bu ku mu nekk ci moom war naa wàññi ko dem wuti bee te bàyyi bee. Am na fu mu wax juróom-ñeenti xeet ci xam-xam yoo xam ne xam-xam yoo am njariñ a nga noonee. Rikk waay ndab loolu ma wax muy bagaan googu ñu tàj ci ëtt bi, nañ ca baal xel lool xam-xam bu am njariñ. Nee na ci Masaalikul Jinaan du xam-xam yépp am njariñ, waaye doonut nag ne it boroom xam-xam yépp ñoo yam. Fa laysa kullu al-ilmi nafaan da ihtiwa, wa laysa kullu al-ulamaai fi istiwa, fa fi al-ulumi maa yuqassi al-qalba wa yujibu al-kibra wa yunsi rabba. Am na ci xam-xam yi xam-xam yoo xam ne day wowalub xol. Ki am xam-xam boobu kenn mënut dugal ci moom liif ak laam. Te bokki nag ku ab xolam wow mooy koo xam ne jàngut Alxuraan, jëkkuta jàng Alxuraan ci njàngam. Nee na bu xol bi woowee day def ci boroom ak rëy, te ku rëy fàtt na Yàlla. Ba ñu jay waaje ci ay mbaax mbaax ba àgg ci xanaa kon yaay ki nga xam ne kon yaa bind ñëpp, dane kum doon. Ah, ki kenn ñi mu tudd mu ne kumu, ñu ne ki nga xam ne laa taaxuduhu sinatun wala nawm, mu ne kan la ki ngeen di wax kum doon, kooku fàtt na Yàlla. Wa hakada fi lulamaai qawmu jazaauhum gadan radan wa lawm. Xam-xam boobu ni muy wowalee xol di rëyal bor, di rëy rëy, di fexe ba dugal ci boroom ak rëy, fàtteloo ko Yàlla. Moo ne am na ci boroom xam-xam yi itam ñoo xam ne seen xam-xam ba ëllëg dañuy ànd ak moom dugg ci tuskare joo xam ne kaarub sàmbalaw be la du taxaw, day darde rek ñoom ba dugg sawara. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Daan ne xam-xam bi am njariñ mooy boo xam ne saa su nekk day fàttali nit ki kim doon. Du gëmloo nit ki boppam, waaye daf koy fàttali kim doon, jaamu Yàlla. Nee na bu dul loolu xam-xam ba amul njariñ. Al ilmu ma aksaba xashyata al alim, fa man xalaa minhu fa jaahilun mulim. Boo demee ci téere ba da nga ca fekk juróom-ñeenti bayit yoo xam ne xeeti xam-xam yi ma ca wax benn amu ca njariñ. Ma ngi ko tàmbalee xultu fa laysa yanfau al abda ulum yarumuha li xubbi madxin laa yarim. Kese daf neen maane Xam-xam bii may bëgg a wax amul njëriñ. Ñu ne ko ban? Mu ne xam-xam bi nga xam ne bu ko nit ki amee ba mu ne gàññ ba àgg fa muy wéere àlluwaam, wutu ko lu dul fu ñu tudd waram xam-xam yi limaale ko ca kepp. Ñu ne boobu xam-xam mutta wuti. Wala lazi ya topp ca, wala ladi juróom-ñeenti xaaj la. Waaye ku ca bëgg am lu gën a leer, su ubbee Masaalikul Jinaan dina ko ca fekk. Waaye bi am njariñ, junj naa ko léegi, mooy bi nga xam ne xamal na nit ki boppam waaye gëmloowu ko boppam. Lim ko xamal mooy saa su nekk jaamu Yàlla dong ngay mën a doon. Del xool li sikk ci yow, sa diggante ak sa borom, nga defar ko ba noppi door a jéem a defar keneen. Loola juróom-ñaari xaaj la. Kon bu fekkee xam-xam bi amul njariñ day juróom-ñeenti xaaj, noonu la ko tënkee, mën na koo ëpp. Waaye bi am njariñ juróom-ñaari xaaj la ko tënk. Kon boog bi amul njariñ moo gën a bari. Yal nañu ci Yàlla musal. Fal ilmu in lam yufdi shaxsan lil huda fa innahu yajurruhu ila rada. Xam-xam su fekkee daa wowal xolum nit ki ba boo ko naan yahdi bihi llahu man ittaba'a ridwanahu subula salaam, mu ne waaye bu leen ñu waar, waaye réew mi li Alxuraan attewu ko. Xam-xam nekk fa, xam-xam moo fa nekk. Mu ne xam-xam du këyit yu bari. Bu ñuy lim li mu am ci këyit, mu jël 3 ba 4 minute ba 5 minute, lépp mu mokkal ko kese. Nee na loolu baax na de ci wet, waaye du dëgg, du xam-xam dëgg-dëgg. Xam-xam ak le nuurun maa diraaya. Fal ilmu la bi kathrati riwaaya bal innahu nuurun maa diraaya. Loolu Imam Malik waxoon na ko, sëñ bi da koo way. Laysa al ilmu bi kathrati riwaaya wa innama huwa nuurun yaqdifu llahu bihi fi qalbi man yasha. Mooy lu ne nga mokkal ko, lu ne nga mën caa wax ay waxtu kese kese kese, te boo jógee teg ko nee. Déedéet. Xam-xam dëgg-dëgg, nit ki day xam boppam ne jaamu Yàlla, fu mu taxaw Yàllaa nga fa, fu mu taxaw wut ma nga fa, suy dee ma ngi koy dégg, su deewut ma ngi koy dégg. Su boobaa Yàlla mën na ko musal ci bu demee ba ñu ne dañu ko dénk kees gi, kees wala waxandew yi, mu ne guun ak alal, mu am yitte lool bëgg caa jëm, danaa day fàttali ko ne maa yakunu min najwa salaasatin illa huwa rabi'uhum wala xamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dalika wala akthara. Xel mi danaan yar na ci Yàlla, mu ne ah, kenn nekku fi, maa fi nekk de, wala boog moom moo fi nekk. Loxoom bi bu ci tibbee rangale war ko nam meloon, mënees na ko bañ a xam, wala boog bu ñu topp mën nañ ko bañ a jort ne mooma. Mu ne waawaa Yàlla may gis, bàyyi ko fa. Xam-xam bu mel noonu lay soxla, xam-xam boo xam ne doo lekk ger, duñ ne la mukk am lii jàpp ci te defal ma nangam te fekk muy loo war a def. La nga ci teg, la nga ca war a teg mooy la asalukum alayhi maalan in ajriya illa ala allazi fatarani aw illa ala Allah. Naa ko def rek te Yàlla tax, ndax ñi ma fi teg kat ñi ngi may jox lu tax ma war koo def, kon kii soxla na ko, naa def li ma war a def te seet ci Yàlla. Boobu xam-xam lañ soxla. Soxlawuñ xam-xam buy këpp kees, soxlawuñ xam-xam boo xam ne boo ko amee benn ñaar ñett ñu tàmbali laa joxoñ ci ñuy joxoñ yi ñëpp. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Moo tax mu ne inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin wala la afnal funun. Koo xam ne xam-xamam ba bàyyiwu ca xel Yàlla fenn ci lenn, doonagul borom xam-xam bi ñu soxla ci diine. Te bi ñu soxla ci diine mooy bi réew mi soxla rek, ku jub xocc. Kon rik jàng boobu wala muy bagaat boobu, ku ca am yitte na yóbbu la muy duye, fas yéene ñu duyal ko.
Su demee fekku fa kenn, bu mu ne naa gaaw balaa gaa yee dikk, mu tudd sàcc. Bu fekkee ay lam na ay weñ la lam ci kaw mbero mañ ko ube, na fa taxaw moom kenn di upp bañ mu yàqu. Su fekkee daa am wet gu ubbewul, na ca nooxu mbubbam mu tëju. Su fekkee daa séen ak jur dëgmal ko goo xam ne yàq dong lañ ci jublu, na leen aj, na leen xàjj. Su gisee ponkal mu dàngal dàngali wutsi ko ngir bëgg koo yàq, bëgg koo yanu, ne ko dëngañ yanu ko, mu ne ko taxawal, daal di woote nit ñi fekk ko fa. Ndax ponkal léeg-léeg du neex a jëflante, waaye mën nga ko reetaan nit ñi fekk la fa. Kon Yàlla na ci buur bi jàppal borom boppam, borom bi jàppal boppam. Te kenn ku ci nekk lam ca man mu def ko. Sëriñ bi junj na ko, nee na liggéey baa ngi soo ko door ci lu wér. Ay tabax a fa nekk ak la ne ci biir tabax ya, waaye nañuy fexe ba nit ñi mën faa dëkk di ay ndaw, ñuy def ci ñoom li am njëriñ muy xam-xam, ña leen koy jox man faa toog, ya ñuy jëfandikoo man faa nekk, ba kenn du jël bind di wuti lu mu yóbbu këram. Foofu yolub suñu borom bu réy bi boo xam ne jërut ñuy xam ñaata la joxe, kañ la ko joxe ak ñan la àndaloon. Waaye na xam ne bokk na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne nit ki bu faatoo, mbooleem ay sémbam muy ay projet ak ay xalaatam yu baax day dog ba mu des yett. Yett yooyee boole na ca xam-xam. Xam-xam ba nag benn nga dem jàngi ko, jublu ca yent yi sëriñ bi bind ci Tasawudu Shubaan ne kuy wuti xam-xam na jiital loola. Bu njëkk ba mooy moom mu xam ne xamagutoon te ndaba nga leenoo bagaana nga neegoo xam ne xam-xam la, te xam-xam mooy li jëriñ nit. Mu fas yéene dem tibb ca génn ci ñàkk xam. Bu demee ba xam loo xam ne mën na ko jàllale ci ñeneen, moo ñaareel ba mu jàllale ko ci ñeneen. Bu weesoo foofu ba nga xam ne moom laf àlluwa ma des, mu fexe ba bàyyi fi lu ñuy jànge xam-xam, bokk ci ñi fi bàyyi xam-xam, bind ca wala mu wax ca. Waaye ba mu mujje moo jiitu yépp, daa def taaxirul mutaqaddim. Mooy li ngay tàmbalee xam mu néew ko bari, loo ca xam rek, bu dee lu ñuy tere la bàyyi ko, bu dee lu ñuy jëfe jëf ko, jëfe ko. Awwaluha alxuruju min dalaali, wa thani nafu xalqi zil jalaali, thalisuha al ixyaau lil ulumi, wa rabiu al amalu bil maalumi. Kon ku toll ci at yu mën a jàngee dana weesu nag, waaye jàng du wees, ndax xam ne bagaan gaa nga noonee. Koo xam ne it raw na ko ay yitte maytu ko, daanañu wax ne ku ëpp létt dugg ci noppam, noppi naa déggati lu muy jàng, day gaaw a fëtt. Ëpp létt mooy ku xam ku xas am soxna te jàngee wutoon dana jafe jàngi, dana jafe ci moom, waaye jàng weesagut ci moom. Ku ëpp létt dugg ci noppam, la muy déggati lu dul nangam ja jeex na, nangam ja jeex na, dana jafe. Waaye bu amee ku mën a jàng it, na dox tànk yum fa jànge jee, la ko rawoon bañ a raw ay ak njabootam. Waaye ku sant Yàlla ba xam lu mu mën a jaamoo Yàlla, mën koo sàmme ngoram, mën a fexe ba teg tànkam ci jub, kenn du ko dénk dara di ko laaj muy nakk-nakkal, du sàcc, du wor, du lekk ger. Bu ko ci Yàlla musalee ba xelam dal ci njabootam it, am na feneen fu mu mën a jàpp, mooy fexe ba ña fay jàng man fay toog di jàng bis bu set, duñ xiif, duñ rafle, duñ buun, duñ saalañ. Na ko sëriñ bi dénke woon kam doon jox ak njabootam, ne ko buñ buun, buñ saalim sa saalañ mooy nañuy set. Saalañ mooy kawar gu sëq, buun mooy ku gëj a lekk yàpp. Kooku mën na jàpp foofu. Bu dee koo xam ne moo sut kooku it, saa bu xoolee ba xam ne barab ba tàmbali naa xat, na ne ana fu ngeen bëgg ku leen fa defal nangam, mbaar wala ay waajuwaay, wala fu ngeen denc seen téere, wala fu ngeen di wér seen àlluwa, ñu ne ko fee, mu dem def ko fa. Kon fi ci ni mën a jàppe bari na.
Ku mënut ci yooyu yëpp benn, suñ ko nee loo ci xam, na ne wax dëgg Yàlla rafetlu naa ko, te buñ ko teg waaye. Ndax ñi nga xam ne dañuy jàngale nu ñuy nosee yorob dëkk, nee nañ soo demee ba ci barab nga laaj ñaataa fa nekk, ñun la 1000 nit a nga fa, nga ñëw 999 ñëpp di la tàccu, ndax da nga bëggoon ku la tàccu, mu des kenn ku tàccuwut, bàyyil ñu tàccu ba noppi, ndax loolu nga bëggoon def nañ ko, te dem ca kee ba xam lu ko tee tàccu, ndax su fa yàggee léegi tey gaa yi ne ko sa waay loo tee tàccu, mu tàmbalee leeral, ña doon tàcc tàmbalee manqué. Kon foofu yi nit mën na fa jàpp saa bu ñu ne loo xam ci jàngukaay bu bees bi, nga ne ah tubaarkalla, rafetlu naa ko. Soo ko rafetlu wuti du ko tee dem, waaye su boobaa yow da nga ci rafet. Yal na lay dëggal def ak topp te àggale yéene kilifa googu, ndax def nañ fi ba tey yëkkati fi simb bu ne boo xam ne nit a koy jariñoo, benn mu dugg ci loxoom mu am xam-xam, xam ko, téye ko wala mu yàq ko. Waaye ku bëgg a defar nit dëgg dëgg, rawati jamono ji ñu toll, rawati dëkk bii ñu toll bi ñu nekk, da ngay fexe ba nit ñi xam te jëfe xam-xam. Kon Yàlla nañ fekkee lu bari ci kaan yi muy génne ak fóor yi muy génne ak mufti yi muy génne ak waroom xam-xam yi muy génne, te la ñuy liggéey itam am nit ñi njariñ. Moo xam dañuy faj nit ñi, moo xam dañuy liggéey ci mbay mi, moo xam dañuy liggéey ci dëkkuwaay yi, moo xam dañuy liggéey ci yoon yi nit ñi jaare, wala dañuy liggéey ci tax ma taxaw fi nu ñuy fexee ba dëkk bi tàggoo ko ndox, ndox muy wal di dugg ci kër yi laa wax, tey fexe ba ndoxum naan dafi doy sëkk. Yàlla nañ génn ñu mel noonu, ñu amal nit ñi ci njëriñ noonu. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina.
Dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV. Ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk, dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul. Jërë ngeen jëf.